مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Kon nit dana araam nit ndax dañoo goromle, dana xaraam nit ndax dañoo namp. Nit ki boo xasee namp ci soow jigéen, jigéen jooja mokk la jur ñooyam, képp kum jur yéen a bokk ndey, boroom këram sa bàyyee, képp ku boroom këram jur yéen a bokk bàyyi. Foofu it na nga xool ba xam ki ngay ngoro nekkul kenn ci yooyu. Moo tax ci lislaam dañuy bëgg képp ko def lu mel noonu, nàmpal nit, na nga ko leeral, ñu xam nàmpal nga ko, ñu xam boo lëgee la ci mën a taratub, la ci mën a topp ci ay jeexit, ñu mën ko bàyyi xel. Kon bu mu doon koo xam daf la xaraam ci ñett yooyu, ak mbokk wala gorom la wala nàmpandoo. Soxna si it niñ ko waxee léegi, bu mu nekk ko armal aj wala umra, ndax ci ñëpp góor geeg jigéen ja ci am. Ku ci armal ngir aj wala umra kenn du la maye, bu dee góor kenn du ko may soxna, bu dee jigéen kenn du ko takk. Bi ci topp mooy jigéen ji bu mu nekk kuy iddawu ci pase moo xam ne fasem payli la. Jigéen jus boroom këram fase fasem payli muy iddawu jeexagut, kenn waru ko ngoro ndax soxna jàmbur la. Ki iddawu pasem payle mook soxna yi ci kër gi soreewuñ. Saa yu neexee góor gi fekk idda ji jeexut mu ne ko maa la fase woon génn naa ci mu jeex. Kooku nag soxna jàmbur la, kenn du ko ngoro, kenn du dig la dégloo rek ne ko xaaral ma dem ngoro jo, daganul ci kenn. Ngoro ku fés ak ngoro goo xam ne danga koy junju ñoo ci yem. Kooku soxna si jàmbur la, moo ko fekk jigéen ju am borom kër nga di ko ngoro ñoo yem, benn daganu ci. Kenn du ko def tasrixan, kenn du ko def talwixan. Naka noonu képp ku fase soxna ñetti yoon te amaatagut boroom kër, yow sañootoo ko ngoro, ndax fase nga ko fase mbatta te feek sëyiwut feneen ba tas ci dogalub Yàlla, amoo sañootoo ko takk, kon sañootoo ko ngoro. Ngoro ko dali araam ba fa ba boobu.